Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ci nguuram, mooy buur bi nga xam ne bu lépp jeexee moo fi des, mooy aji sell yi, mooy aji set ji cosaan, mooy buur bi nga xam ne bët du tege ci moom, moo àtte ay àtteem ci ay mbindeefam te du dellu ginnaaw mukk ci ay àtteem. Mooy buur bi nga xam ne séddale na ay wërsëgam ak ay digam ci diggante ay jaamam. Wërsëg yi mu joxe ko, yii mu tere ko, ñii mu bind leen texel leen, ñaa mu bind leen texe di leen. Yàlla ñu Yàlla boole ci yim texel te musal ñu ci yim texe di. Noo ngi koy sant ci li ñu méngale ci ay xéewal, waaye noo ngi seede tey wóolu tey dëggal amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk ga jaamu mën a jural lor ku dul Yàlla, moom rekk la, amul kenn ku bokk moom ak nguuram. Muy seede soo xam ne képp ku ko seede loo mébét rek danga ci jot. Ñoo ngi seede tey wóolu tey dëggal Sayyiduna Muhammad jaamu Yàlla la tey ndawam la, waaye mooy sangu yonente yépp. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ko ñoom ak saxaabaam, julli ak sëlmal yoo xam ne dañuy toftaloo waaye tegaloo ba ca keroog bis bi nga xam ne ci la Yàlla di dajale ay jàmm. Mbokk yi, fan yi ñu ngi doon waxtaane ci axlaaqul adama yi, muy jikko doomu aadama. Àdduna ji ñu woon ginnaaw ñu doon waxtaan ci naw jëf, maanaam naw sa bopp ngir sa jëf yu baax. Waaye tey dafa am tomb boo xam ne dafa gaar, ñu bëgg koo fàttalante. Xëy na boo lëggee bu nu fi Yàlla delloosee tomb boobu ñu tàmbali woon ci naw jëf, danañ ko wéer insha Allah. Ñu bëggoon a fàttalante tuuti rek ci yenn ci ay nit yoo xam ne dañoo bokk ci société bi, te waxtu bu nekk ñu gis leen ñuy saboote lislaam, di saboote diine ji, ak di saboote ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji te doon ci ay keno. Moo xam ay kilifa diine la ñu doon, moo xam ñu ñuy tudde ay imaam la ñu doon, moo xam ñu ñuy tudde ay ustaas la ñu doon, wala ñoo xam ne daal dañuy servir ci biir diine ji. Ma tàmbalee ci nag ci benn série boo xam ne série bu siiw la, mu ngi daw ci jamono yi yëpp. Série bi mu ngi tudd Xaalisoo. Benn site internet bu ñuy wax Evenprod moo koy doxal, moo koy dawal ci chaîne am. Evenprod société production audiovisuelle la, waaye nag dafa am benn personnage ci biir série bi koo xam ne ñu ngi koy tudde Oustaz Pape Faye ci biir. Xëy na doon tamit tudd ko, waaye loola mooy personnage bi ñu ko jox ci biir série bi. Man nag damay faral di gis ci sketch théâtral yi en général dañuy jël turu diine, benn ñu ne imam, wala ñu ne oustaz, wala ñu ne waaye sëriñ bi. Bu fekkoon ne dañ lay jox tiitaru imam mbaa ñu jox la tiitaru oustaz ba noppi jox la rôle oustaz ci biir série bi nga di ko jouer, mbaa ñu jox la rôle imam ci biir série bi nga di ko jouer, bu boobaa danañ xam ne ñii dañoo am pas-pasu jàngale lan moo doon rôle imam ci biir ab société, wala ñu jàngale lan moo doon rôle oustaz ci biir ab société, wala boog kilifa diine lan moo doon rôle ci biir société. Waaye dañuy jël turu oustaz mbaa turu imam wala ñu ne sëriñ bi jox ko nit ba noppi seet li gën a bon, li gën a vulgaire ci série bi, ñu di ko joué loo moom.
Mi tudd oustaz wala mu tudd imam. Loolu it ay question la yoo xam ne war nañ leen koo laaj, parce que oustaz Pape Faye mii, Pape Ndoye bii nga xam ne, oustaz Pape Ndoye bii nga xam ne mi ci biir série Xaliso ñu di ko tudd oustaz Pape Ndoye, dañoo seet mboolem ñaawteefi doomu aadama ñu di ko joué ba noppi di ko woowee oustaz ci biir théâtre bi. Te ñun ci suñu société buñ ne oustaz, xel yëpp dañuy dem ci ne jàngalkatu diine la. Buñ ne oustaz, xel yëpp dañuy dem ci ne, xel yëpp day dem ci ne moom yarkat la. Xel yëpp day dem ci ne régulateur social la. Xel yëpp day dem ci ne moom kat ab defarkat la, ab jubbantikat la, ab gindeekat la, waarekat la, jàngalekat la. Bu fekkoon ne loola lay joué ci biir théâtre bi, boobaa danañ jàpp ne dañoo bëgg a jàngal société bi ne leen ab oustaz kat lii mooy ab rôle am ci biir ab société. Waaye oustaz Pape Ndoye ñu bu tayee ñu ne teraane diw xaalisam, boo liggéey ñu ne ah ànd nag jigéen ci ko léwut jàpp nañ ko nañ ca kaso ba. Boo liggéey ñu ne ah soxna suñu tàggaloon kat moom la doon santaas di ko laaj ay millions. Boo liggéey ñu ne def na ñaawteef sàng, boo liggéey ñu ne def na, léeg-léeg sax nga dégg ko koy joxal bi naan ko oustaz yow ay toj-toj rek ngay def. Subhanallah, lan moo ci seen jubluwaay? Lan moo ci seen jubluwaay? Lan moo tax ñu juru jox ko turu oustaz? Def la wuñ ko li oustaz def ci société, waaye seet li gën a ñaaw nga xam ne ñi dul doon ay royuwaay ba faw ñoo koy def ci société, muy triande, yàq der, sàcc, ànd ak ku la lewut, nga xam ne ñi gën a deltu ginnaaw ci société ñoo koy def, nga jël ko jox ko oustaz bi moom mu di ko joué. Léegi li ma leen di laaj mooy lan moo ci doon seen jubluwaay? Kenn ku ci nekk xam na ne du defar. Li ma leen di labiré nag mooy nañu xam ne ñu ngi yàq société bi, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy produire série boobu. Jëmm jooju ñuy wooy oustaz, nañu génne turu oustaz bi ba mu set wecc, nañu génne turu oustaz bi ba mu set wecc ci biir série bi, ñu di ko wooyee personnage am kese, muy tur bi mu tudd te bañ di ci boole te oustaz. Nañu xam ne ñu ngi tooñ, te ab communauté la ñuy tooñ ci biir société bi, loolu lañ ko xam. Lii ma leen di wax nii nag alerte la, buñ ko fa yemalee mu yem fi, buñ ko fa yemalee wut nag jéego yiñ ci war a teg ba mu dakk ñun xam nañ ko, te maa ngi toog di leen déglu, maa ngi leen di surveiller yëpp incha allah. Mbokk yi, mbaa xam ngeen dafa am ay lobby yoo xam ne en général dañuy nekk ci ginnaaw série yi, ci ginnaaw maison de production yi nga xam ne ñooy produire série yi, artistes comédiens yi dañuy nekk ci seen ginnaaw di leen jox ay rôle yoo xam ne dafay yàq jikko société bi, di yàq jikko ndaw ñi, ñu di leen ko joué ci biir théâtre yi ngir def ko ci xale yi suñuy, ci maanaam ci xel yi suñuy ndaw. Danaa ci joxe ñaari misaal yoo xam ne benn bu ci nekk maa ngi ko nangoo ci làmmiñu ay artistes comédiens. Kenn ki faatu na, ma nga bar sax, yàlla ko yàlla yërëm. Ki ci des mu ngi dund, yàlla ko yàlla may wér. Kenn ki dégg naa mu ne woo nañ ma ci benn série, jox ma ci benn séquence bokk ba mu bokk ci série ba, mais dañ ko woo ngir joué loo ko séquence bi. Nee na dañ maa jox benn séquence boo xam ne biñ ma waxee rôle bi ma war a joué ak somme biñ ma war a fay ci xaalis, somme bi soxla naa ko lool, waaye dama ne leen lii xalaatuma ko joué parce que aw ñaawteef woo xam ne dafay des, ëllëg dama fiy jóge nekk bar sax, ñu di ko won sama njaboot naan leen seen baay moo fi joué woon lii, mbaa samay sët ñëw ñu naan leen seen baay moo fi defee woon lii. Te wax na dëgg, tey jii dem na bar sax, moom mi leen wax loola ma nga bar sax, loola bu ko nangu woon joué, lu mu ci mën a am ci xaalis it fi la koy bàyyi, bu dem bar sax du ko yóbbaale. Te ñaawtee foofu ñu ko joué loo woon ngir vulgariser ko ci biir société bi dafay des, ay doomam di ko gis, saa suñ leen ko wane ñu am gàcc, ay sëtam judd fekk ko fi, saa suñ leen ko wane mu am gàcc. Loolu bari at mu jëru ko, bari at mu jëru ko. Kenn ki nee na dañu maa woo ci benn série, jox ma benn séquence, ma dañu bëgg nga joué ko. Séquence bi dañu ne ma da ngay toog ci néeg bi, sa soxna génn dem ci toilette ba waaj jàpp, bu ñëwee lal si jaade daan ne sang bi di julli jot na, te nga ñëw ñu julli. Su ko defee bu soxna si ñëwee taxaw ci kanam, ci sa kanam, nga taxaw ci ginnaawam mu jiite la nga julli. Lu ci doon seen jubluwaay mooy bëgg a def ci xelu société bi ne leen jigéen ñi dañ leen a ginnaawal. Buñ leen ginnaawal toon ni góor di taxawee ci kanam nit ñi di leen jiite julli, noonu la jigéen war a taxawee ci kanam nit ñi di leen jiite julli. Parce que fi ne pourtant ñaawteef yi am na ci société yoo xam ne àgg na fa, am na ci société yoo xam ne Jigéen day taxaw ci kaw minbar xutba, wàcc ñëw taxaw ci kanam góor ñi jiite leen julli. Mbaa xam ngeen ne ñaawteef yooyee am na ci ñoo xam ne ay lobby yoo xam ne am nañ pas-pasu indi ko ci suñuy société, def ko ci suñuy xel, bañ jàpp ne ni góor di jiite aw ay moroomam, noonu la jigéen war a taxawee di jiite aw góor ko jigéen. Nee na ma ne loolu xalaatuma ko, taxaw sama soxna di ma jiite, ma bàyyi ko ci biir sëri yi, mu des fi sama njaboot di ko seetaan, loolu xel xalaatu ko, man lu yàq diine du ma ko def. Loolu nag ak njàmbaar la, ndax lam wax ne moom lañ ko proposé ci xaalis war ko ko fay, xaalis bu takku la, te man xam naa ne soxla na ko, waaye nag jëral na ko moom du yàq diine. Lu am solo la. Bokk na ci seetlu yooyu nga xam ne ñun war nañ koo seetlu, muy en général ci biir série yooyu da ngay gis léeg-léeg dañuy jël turu Maam Jaara jox ko jenn jigéen ba noppi def ko ab prostituée mu jaay boppam. Dama ne jigéen jooju rôle boobu ñu ko jox ci biir série bi te mu war koo jouer, même bu fekkoon ne moom Maam Jaara la tudd sax, tur woowu dañ ko war a dindi teg ko ne le wutal ko waneen tur wu mu jouer rôle boobu. Far moom tudd Maam Jaara, nga dem turu jël turu Maam Jaara jox ko ko, te réew mii di Sénégal saa suñ nee Maam Jaara xel yëpp dana am ci soxna su mbir am déet. Waaw, lan moo tax ñu jël tur woowu jox ko jenn jigéen ba noppi di seet li gën a ñaaw ci société bi ñu di ko joué bu di ko joué ci biir théâtre bi? Dafay am. Am na fi benn série bu siiwoon bu nit ñi bàyyi woon xel lool, bëgg ko, ñu daa ko wax Wiiri Wiiri Wiiri. Ca biir série ba da nga dem ba fekk fi ku ñu fa tudde Cheikh Omar. Cheikh Omar, te moom tudd Cheikh Omar, mënoon nañ ko bàyyee turu boppam ba mu tudd, wala buñ ko bàyyee wutu turu boppam ba it, buñ ko dee jox ab personnage, ñu jox ko beneen personnage te buñ ko jox Cheikh Omar. Ndax réew mii di Sénégal buñ nee Cheikh Omar, xel yëpp day am ci kilifa diine kum dem, waaye ñu jël tur boobu jox ko ko. Liñ ci jublu maa ngi ci ñëw ci kanam. Am na beneen série bu tuddoon Mama Santi. Publicité wu ma nag, damay leeralal askan wi bañ xam ne nga wax ne lu ma dund la xam ko, lambatuuma ko. Mama Santi ci biir série bi benn jigéen la woo xam ne daf doon dajale ay xale yu jigéen di leen jaayloo seen bopp, di joxe numéro téléphone am. Nga xam ne góor goo xam ne da ngaa soxla jigéen ju jaay boppam, moom nga woo téléphone, boo ñëwee mu yebal la ci appartement ba jigéen ji nekk, nga seet ka nga bëgg, ngeen dem ci benn néeg. Kam jëloon secrétaire am nga xam ne moom moo doon dugal gone jigéen yee ko génne, di dugal client yee ko génne, Seexuna lañ ko tudde, Seexuna, te moom tudd Seexuna. Te réew mi di Sénégal bu ñu nee Seexuna dana am ki xel yëpp dana am ci kilifa gu mu dem. Te moom lan moo tax ñu jox ko turu Seexuna? Même bu fekkoon ne moom Seexuna la tudd, rôle boobu ñu koy joué ci biir théâtre bi, dañoo war a far turu Seexuna yi ci moom, wutal ko weneen tur ba mu joué théâtre am ba pare. Waaye moom tudd Seexuna, ñu dem jëli turu Seexuna ba noppi jox ko ko. Ana lu ci seen jubluwaay? Mooy suñ kilifa diine yi ak seen tur yu baax yi dañoo am pas-pasu woyofalal leen ak woyofalal ñu seen tur ci suñuy xol ak suñuy xel. Looloo tax en général ñuy jël seeni tur dugal leen ci biir théâtre. Duñ seet ñañ koy jox, duñ seet rôle yi gën a baax ñu joué loo leen ko, waaye dañuy seet rôle yi gën a vulgaire, yi gën a bon, ñu jox leen turu suñu nit ñu baax ñi ba noppi joué loo leen rôle yooyu. Loolu nag maison de production yi koy def nañu ko bàyyi xel. Man dama jàpp ne dootul loo xam ne lu ñuy war a bàyyi muy jàll la, xëy na li jàll jàll na, waaye képp koo xam ne yaa ngi defati sëb sëri jël turu suñu kilifa dugal ci, na nga jàpp ne lu nekk mën na la cay fekk. Wala moom doo sutu ko bàyyi, moom doo sutu ko bàyyi noonu, parce que nit diine yi nga xam ne diine lañ fi nekk ni nañu bàyyi xel ne ay kuréel lañ, am nañu kàttan ci réew mi, te it lenn lu ci nekk fañ war a jaar ba lijjanti ko xam nañ ko. Jël turu imam dugal ko ci biirub sëriñ ba noppi jël rôle bi gën a ñaaw jox ko imam bi mu di ko joué, day dañ. Jël turu ustaas jox ko nit ba noppi seen rôle bi gën a ñaaw nga di ko joué loo, day dañ. Seen turu kilifa diine nga jox ko nit ba noppi seen rôle bi gën a ñaaw ci société bi nga ci biir série bi nga di ko joué loo, loolu it incha allah day dañ. Bokk na ci yooyu, am na ci benn xale bu may gis boo xam ne benn xale tiktokeur la, imam lay wooye boppam. Ñi muy àndal ci biir sketch théâtral yi muy def it imam lañ koy wooye. Bu ñëwee day sol mbaxanaam, sol mbubbam mu mag, teg kolam, ŋàbb kurusam.
Ñu naan ko imaam imaam, mu naan may imaamu jumaa ji, may imaamu jàkk ji. Waaye en général bu taxawee bala moo noppi rek dana wax ay jigéen wax yu caaxaan, mbaa mu mujjee yëf yi ci mpecc la ko mujj ne, mbaa daal ci ay yëf yi lu kenn xamut. Ba noppi di tuddee imaam boppam. Kan moo nekk ci ginnaawam? Dana ma dégg. Li ma koy laabiire mooy am na sañ-sañu ubbi page TikTok am. Dëgg la, am na sañ-sañu page TikTok, ubbi page TikTok am, ci démocratie lañ nekk. Waaye nag sketch théâtral yooyu muy joué, na wut weneen tur wuy porté bu dul imam, parce que léegi xale yi dañ koy jógtee, dañuy jóg ubbi sa page TikTok di def ay humour ba siiw ci. Su ko defee nga mën cee am ay publicité, publicité yooyu nga cee am nga mën di ko def ci sa bopp. Loolu kenn du ko bañal kenn. Waaye nag théâtre bi li ngay joué, bu la neexee mën nga koo joué, bu ne da nga bëgg a reeloo nit ñi, mën nga leen a reeloo bu la neexee. Waaye nag jël turu imam tudd ko sa bopp, sol ni imam bi solo. Saa soo jugee ne ci jàkk ji la jóge ba noppi, bala ngaa noppi fecc mbaa nga def ak jigéen ñi fi caaxaan, ñu ne imam bi yaay saay-saay. Ñu ne àndoon nañu ko wax imam bandi nga, imam woyu nga, imam saay-saay. Mais baat yooyu ñuy jëfandikoo, lan moo ci seen jubluwaay ak lan moo nekk ci seen ginnaaw? Kon maa ngi koy laaj turu imam boobu mu jël ba noppi di def ay caaxaan ak i lëxóor ak i ñaawteef, na jël turu imam boobu mu yor teg ko ci suuf. Lu ko mooy nag li ko ci mën a fekk dana ko ci fekk incha allah. Am na ci kenn koo xam ne moom it sëriñ bi lay tudd boppam, nee na kilifa diine la. Boo ko gisee buy dox day jiital dënn ba ak biir ba, di lasal ay tànkam, lasal ay loxoom, di nosal baatam, taalibe bi topp ci ginnaawam naan ko sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi. Mu wane ne sëriñ si nii la ñuy doxee, nii la ñuy waxe. Mu topp ko naan ko sëriñ bi, moo ko taalibe bi. Te borom fa muy mujj rek mooy tàppanteeg ay jigéen, joxanteeg ñoom ay loxo, waxanteeg ñoom waxi caaxaan. Ba noppi yaa ngi sol sa dara ju rëy, sol sa mbaxana, teg sa kol, ñàbb sa kurus. Benn waaye topp ci sa ginnaaw ne mooy sa taalibe, di dukki dukki naan la sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Nga jiital sa biir di lasal say loxo ak say tànk. Te bala ngaa sketch bi, bala koo jeexal rek, tàppante ngaa jigéen, wala nga waxante, wala nga waxanteeg jigéen waxi caaxaan, wala jigéen romb la nga naan ko ah yow de sa ginnaaw gi nangam ak nangam, nangam ak nangam. Ba noppi ñu naan la sëriñ bi, sëriñ bi. Lan moo ciy jubluwaay bi? Parce que buñ nee sëriñ bi, dañuy jàpp ne mooy kilifa diine gi, mooy yarkat bi, mooy jàngalekat bi, mooy jubbantikat bi, mooy waarekat bi. Sëriñ bi mooy tudd doom yi, mooy takk sëy yi, diggante yi yàqu moo koy defar. Waaw, rôle yooyu yëpp nekk fi nga war koo joué, joué woo ko en tant que ab sëriñ, waaye nga ne ab sëriñ laa ba noppi seen rôle yi gën a ñaaw nga di ko joué. Léegi lan moo ci sa jubluwaay? Li may daaneel daal mooy maa ngi leen di labiré ñoom artiste comédien yi nga xam ne ñu ngi yàq société bi, te ay lobby ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen fay ay alal ngir ñu yàqal leen société bi, yàqal leen ndaw ñi. Li ma leen di labiré mooy nañu xam ne tey jii am nañ seeni naatangoo yoo xam ne ay artiste comédien la ñu woon, ñu ngi woon fii ci kaw suuf, dund fi ba jóge fi. Tey jii am na ay rôle, ay séquences yu joué woon yoo xam ne tey jii séquences yooyu kenn bëggatu ko teg bët, ndax ñaaw gu ñaaw, ña nga bar sax. Séquences yooyu ñu joué woon bàyyi ko fi, nangootuñ ko teg bët, te seeni njaboot nangootuñ koo gis. Loolu nag musiba la, nekk ci àdduna dund fi ba jóge fi, bàyyi fi loo xam ne sag njaboot buñ ko gisee kersawu, loolu lu ëpp a def la. Bàyyi fi loo xam ne ña ngi ko bàyyee bëggatuñ ko teg bët ndax yaa nga bar sàq, loolu lu mat a moytu la. Te yéen ñii ñëpp it foofu rek ngeen mujj, bis day ñëw ñu wàq pax dugal leen ci. Te li ngeen di jëf ci ay ñaawteef, tudd ay ustaas, tudd ay imaam, tudd ay kilifa, kilifa diine, ba noppi di joué ñaawteef yooyu, fi lay des nag seen njaboot di ko gis. Bi ci desit mooy am na tey jii seen naataangoo yoo xam ne tey ñu ngi ci ay cyber, ñu ngi tëdd ci ay lal, ay artistes comédien la ñu woon, rôle bu nekk joué loo nañ leen ko. Tey jii ñu ngi tëdd ci ay lal, bu ñu lekkee dañ leen koo sarax, bu ñu naanee dañ leen koo sarax, bu ñu solee mbubb dañ leen koo sarax. Amaana sax tëraay yi ñu tëdd, bu ñu sonnee ca tëraay ba dañ leen wëlbati jëmale leen ci ban boor. Te rôle bu nekk joué nañ ko. Lii ngeen nekk nag, bu ngeen ko bàyyi wut it foofu rek ngeen jëm. Kon nag maa ngi leen ciy labiré, li ngeen mën a jàngale ci société bi mi ngi ne gàdd bari lool, waaye ay lobby ñooy nekk ci seen ginnaaw di leen fay ay alal, di leen jox ay rôle yoo xam ne day yàq suñuy société, yàq jikkoy ndaw yi, yàq jikkoy askan wi, ak di tuutal suñuy kilifa diine ci suñuy xol ak ci suñuy xel.
Di leen néewal doole, jox leen ko ngeen koy joué ngir alali àdduna yi. Alali àdduna yi bu leen doon jariñ dara it, bu ngeen faatoo fi ngeen koy bàyyi, te bu ngeen duggee seen i bàmmeel du leen fa fekk. Rawatina nag lañu la koy fay amul nga benn njariñ. Bari na ci yéen ñoo xam ne tey ñu ngi tëdd ci ay lal, te sketch bu nekk ci joué nañ ko, tey jii ñu ngi tëdd ci ay lal, bu ñu lekkee dañ leen koo sarax, bu ñu naanee dañ leen ko sarax. Kon nag ñu ngi leen di fàttali ngeen bàyyi xel te xam ne Yàlla bi muy bind asamaan ak suuf, bind ko woon ngir am fa, daf ko bind ngir jaamu Yàlla. Wa maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin. Yàlla bindu woon asamaan ak suuf ngir fa. Maa xalaqnaahuma illa bil xaq. Lenn dong nga taxoon mu bind leen muy bis penc, ci bis penc boobu dana ñëw. Kon ñu ngi leen koy bàyyi loo xel bu baax. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.